Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew du ñu bàyyi xel, rawatina seen émission bi nga xam ne moom moo di Zone 28. Jamono yi yëpp nag gis ngeen ñuy dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum politique bi, waaye xam ngeen ni émission bi noonu lay doxee ak actualité lay àndal. Te jamono yi gis ngeen yëngu-yëngu yi nga xam ne moo am ci wàllum politique bi ci dëkk bu sell bi di Touba. Moom moo tax ñu bañ dara raw leen ci di fi andi ay leader politique yu nga xam ne nii dañuy yëngu ci lu nga xam ne moom moo màcc jëm ci wàllu gu ni mel. Tey jii nag ñu ngi ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Bathie Sock, di njiitul UJTL. UJTL nag buñ ko waxee mooy kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale ndawu parti bi di PDS. Moom nag moom moo njiit li fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi lay nuyu, Bathie.
Maa ngi lay fay, soxna Awa, di jiital samay kàddu ñaanal Sëriñ Sidi Maxtaan Mbàkke mu yàgg fi, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall ak bépp kilifa diine bu nekk ci biir dëkk bi, di nuyu say téléspectateurs, di la ñaanal aussi vraiment sa taxawaay gis nañ ko ci département bi ci wàllu yëpp. Donc di la encourager, xam ni wax dëgg Yàlla métier journalisme dafa metti. Aussi di nuyu tous mes frères libéraux, mais particulièrement ceux de l'UJTL bi nga xam ni moo fi nekk fii, ma jiite ko. Merci beaucoup.
Daañu daal dugg ci lu jëm ci wàllum actualité. Gis nañu démb ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, di ministre de la jeunesse, ñëw nekk ganu Touba. Presque mën nañu def na fi 2 jours, andaale enveloppe bu 100 millions ne ay financement la, képp ku defar sa projet boo ñëwee ñu financé la. Mais laataa loolu ñëw beek yu mel noonu bëri woon na ay coow, moom bi ci biir ñëw bi amoon na ay coow yu sew sewaan yu nekk ci biir, ñi naan dañuy yàq ndaje mi, ñi naan duñ ko yàq. Ba tax boo ñëwee sax fi nga xam ne moom mooy ca fa yëf yi xewee, police ngay gën a ràññee ne ñoo fa gën a bëri que nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ñëwoon. Loolu, Bathie, lu ko waral?
Soxna Awa, man je crois que ni démb teew naa si ñëw ministre de la jeunesse Mame Mbaye Niang, parce que tit aussi bu ma jëlee suma mbubbu politique bi teg ko fële, citoyen la ba pare, nekk citoyen boo xam ni dama nekk ci benn institution bu ñuy wax conseil départemental bu Mbacké, ma jiite commission ndaw ñi, c'est-à-dire ma yor, je suis le président de la commission jeunesse, sport ak promotion des valeurs civiques. Bi ministre Mame Mbaye Niang waree ñëw, parce que li jiitu loolu amoon na benn antenne régionale bu mu doon def Diourbel, préfet man la demandé woon ci fonction bi ma yor ma dem teewal fa xale yi. Loolu processus boobu moo ñëw ba egsi tey ñu war fi def tey benn forum ci programme vacances citoyennes. Man la ma fa taxe woon mooy cër bi ma fa amoon ci wàllu ndaw yi ci ak institution bi ci ndigalu préfet. Mais coow ya fa am ngir politique bàyyiwuma ci xel.
Parce que bàyyiwoo ci xel. Xam nga nga jiite structure bi mel ne UJTL.
Man jàpp ma ni.
Yor ay ndaw.
Jàpp waa UJTL
Nekk ci opposition, ñoom ñu nekk au pouvoir, tey xam nañ ni yéen ñaar moom demee wala noonu.
Waaw, non.
APR ak PDS moom mooy loolu.
Non, du ma nangu nga bëgg a jël la fa am ni da nga koy qualifier waa PDS, non non.
Mais waa PDS ñu ngi ci woon, même bu fekkee du ñëpp. Réew mi ngi fa, boo ko gis-gis.
Non, dama ni la.
Yeneen parti yaa ngi fa woon, seen ndaw yi, mais tamit.
Je reconnais que ni problème de communication am na par rapport à l'organisation, mais ña fa ñëwoon di wax, ña ca ëpp ci àll bi leen jógee. Gis naa fa waa Touba Fall, gis naa fa waa Dala, te ñoom problème bi ñu doon gën a kaas mooy âge bi nga xam ni moom la ki yor conseil local de la jeunesse, conseil communal de la jeunesse, autant pour moi, parce que léegi Touba commune la, muy Morlo, ñu ni dafa âgé. Et loolu je suis parfaitement d'accord. Man j'ai dit au ministre, wax naa ko ko Diourbel, wax naa ko ko keroog it bi mu ñëwee à huis clos, ma ne ko: monsieur le ministre, nous demandons des renouvellements pour les instances, yaa ngi dégg, des conseils locaux ak conseils locaux ak yu mel noonu. Mu ne ma loolu dinañ ko def. Ñooñu xale yooyu seen droit la.
Parce que nag Mor Lo egg na ci âge plafond.
Déggoo li ma la wax, Mor suma mag la, mais mag la, dafa war a dem, keneen ñëw. Te aussi il l'a dit dans ses propos démb, nee na: monsieur le ministre, accélère processus pour que ñu renouveler xale yooyu, dañ leen a war a boole, parce que ministre bi ministre de la République la, te la visite était une visite officielle. Kon bépp ndaw bu ci gisul sa bopp am nga droit nga ñaxtu. Mais buñ wax ni ndaw yi parti nangam la wala parti nangam, parce que boo xoolee.
Avant boobu bàcc yi dañ fa am ñoo xam ne dañoo génn dem ci presse bi. Taxaw ne ministre bi bu ñëwee dinañ ko saboté, ñëw bi dinañ ko saboté, parce que dafa waroon ñëw pour askan bi yëpp, mais dafa ñëw pour wàllu politique ak yu mel noonu.
Bon, man wax dëgg Yàlla.
Ñooñu xëy na peut-être waa PDS ñu ngi ci biir.
Waaw.
Wala nekkuñu ci.
Bon.
Yow tamit mën ngaa nekk ci kaw comme yaay njiit li.
Waaw.
Jël sa pion yi placé leen fii, parce que xam nañ affaire yow tamit.
Man je suis Non, je suis responsable. Xam nga, man je crois que ni Awa, man li ma gëm rek laay wax. Déglu nga suma discours parce que yaa ngi fa. Man j'ai dit au ministre bi may présenté wu, yaa ngi bi ñu toogee, nee naa ko man ñu toog, parce que ci accueil bi laa bokkoon avec le préfet, inspecteur départemental de la jeunesse Kamal Fall ak ñoom Modika ñi nga xam ne ñoo yor wàllu structure. Loolu jotewut ak politique. Bi ñu ñëwee, ku ma gis da ngay doo jël sax président commission jeunesse bi ma yor conseil départemental, mais aspect politique bi ngay présenté. Mu jóg accolade ma ni ma: "Soog, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Je suis très content." Ma ne ko: "Monsieur le ministre, bi nga démarré ses activités vacances citoyennes jaar Thiès, mais Bachir Diawara était à ses côtés, Massaly woo na ko téléphone, mu nekk ay actes yoo xam ne yu rafet la, ñoo xam ne lii du politique." Ma ne ko lu yàqowut Thiès, yàqowut Diourbel, yàqowut Bambey, du yàqoo Touba. Mais ci préparation yi dama lay wax ni la, j'ai dit aux gens de l'APR, ma ne ko boo leen ci laloo politique, dinañ def ay actions politiques. Ma wax leen ni leen y aura pas de casquette boo xam ne dañ ciy bind APR, du am t-shirt buñ ciy bind deuxième mandat, parce que xam naa ni c'est des slogans yoo xam ne ñor na leen. Mais loolu lépp amu fa ñoom ci seen biir pour wan ni la.
Mais amoon na ñu yore woon ay pancarte.
Voilà, am na ay pancarte. C'est le jeune Khadafi bi nekk COJER bu Mbacké. Bi mu yëkkatee ay pancarte, ñi nga xam ne dañu nekk APR bu Touba dañoo dem xeex ak ñoom entre eux, ne ko dindil pancarte yi, parce que c'était un pacte signé avec les jeunes de l'opposition et mu nekk ça a été respecté. Mais man, par rapport ak ñaxtu yi yeneen jeunes yi di def, c'est normal, parce que li ñuy kaas seen droit la. Ministre bi kenn moomu ko, c'est un ministre de la République. Parce que tey boo xoolee toutes les composantes de la jeunesse de Touba, yaa ngi dégg, ak parti bu ñu mënti bokk teew nañ fa. Amul gis nga fa ay mag yoo xam ne dañu bokk ci beneen parti. Mais yàq moom.
Loolu yëpp dëgg la, mais ñu ñëw si wàllu financement bi. Ali Kala ji 100 millions yi nga xam ne moom moo andi wax ji, ñu ne ku defar sa projet, ministre bi sax wax na ko, boo ñëwee ñu financé la. Mais est-ce que loolu ni ko ministre bi waxee carrément noonu lay demee?
Mënaguma ko.
Est-ce que duñu ci jiital wàllu politique na ndaw APR yeeg ñoom ñoo jiitu projet yi, am daal ay affaire ci biir, ba moom mën a jur ay coow ak yu mel noonu? En tant que jeune, yow loolu lan nga ci xalaat?
Bu ñu àggee foofu.
Naka lañ ko war a def?
Bu ñu àggee foofu.
Ba egg nañ fa parce que.
Waaw, non, may ma tuuti. Bu ñu àggee foofu, ministre bi def na ay digaar, diggoon nañ ñu. Président Macky Sall moo njëkk a diggee, mu ni bu ma jotee réew mi dinaa joxe 5500 emplois par année, te loolu gisaguñ ko, gisaguñ ko. Kon tey bi mu ñëwee, nee naa ko: vous avez placé l'emploi au cœur de votre programme, monsieur le ministre. Liggéey nga gën a fonk, liggéeyu ndaw ñi nga gën a jox doole ci sa programme vacances citoyennes. Kon nag boo demee ba def sa bilan, waruñu ci teg quelques jours te gisuñu ay retombées. Touba amuñu géej, amuñu dara, xale yi amuñu xëy, te pourtant xale yi nekk fii di taqale, koo ci fëggoon tey mu génn la 1 million. Mais bu ñu leen formaliser woon, orienté leen, jàppale leen ci ay projet dina. Mais nag je vous dis hein, loolu buñ ci àggee, man je serai le premier à dénoncer le ministre, parce que tit dootuñu.
Kon bu yeboo nga jóg, parce que ministre bi wax na ko laataa mu fay jógee. Wax nañ ne ko am sa projet andi ko, mais projet nag waxuñu ko nga di ko def ci xel rek, nga bind ko la ñu wax.
Xam nga man programme am.
Nga yóbbu ko.
Man Non, man loolu awa détail yooyu du ma ci dugg.
Léegi loolu ko déjà commencé na.
Xam nga lu tax? Ça ne m'intéresse pas, parce que xam nga lu tax intéressé wu ma? Man la ma fa waroon def ci sama diggante institution ak ministre bi, def naa ko, mu nekk sama devoir citoyen.
Kon daal xool nañu doxalee projet yi ba xam dañ koy sédd ñi bokk ndaw APR yi ak ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ ci benn parti, yow intéressé wu la.
Loolu dinaa ci dama ne la Ah non, waxuma la loolu, dama ni la.
Ah, kon lan moom Intéressé kon.
Non, dama ni la. Maanaam la ministre ba di wax, yaa ngi dégg, di ko wax askan wi di leen nax, dama ci am la ma cay jàngat. La ma cay jàngat mooy bu naxi duggee, man en tant que nag politique damay sol sama mbubb politique defante ko ak ñoom, te loolu du am, loolu dafay jeex. Moom wax na ko, mais loolu da koy respecté. Bu ko respecté wul, ñu fexe mu respecté ko, parce que mënuñu nangu.
Est-ce que yéen seen ndaw yi am nañu ci présenté ay projet?
Non, ndaw yi man ña fa doon bindu ñëpp, ñëpp a bindu. Am nañ ay ndaw yu fa bindu te dañ koy topp, parce que man it dofuñu, dañuy politique. Man bàyyi naa xel ay ndaw APR yoo xam ne bindu nañ, ñooñu maa ngi toog di déglu bañ financé leen. Buñ leen Bu ñu jotee jotuñu, di nga ñu dégg ci rajo bi.
jot te yéen jotoo leen.
Yow sa télévision bi dana ñëw jël ñu Ñu wax ak ministre bi ne ko yaa ko fi digoon.
Ci loolu laa Parce que ñu bëri ci askan wi ñi nga xam dafa am ñoo xam ne politique Seen projet toog.
Waaw, loolu moom dama laa Parce que dafa yàgg. Waaw, bari na fa.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen bokk si wàllu politique bi nag, mën a ràññee loolu, il faut yéen ngeen dimbale ñi nga xam ne ñi ngi ak seen projet toog te bokkuñ ci benn parti. Bu ko defee affaire parti tamit, 100 millions yi day dem ci Mali foro.
Xam nga Bu ko neexoon sax mu ne xam nga
Ñu bëri am na jeunes yoo xam ne ñu ngi toog, bokkuñu fenn, mënuñoo politique, mënuñu kiyal seen bopp. Su boobaa dañuy yor seen projet day daal di suuf rek noonu comme yi fi jaaroon ak yi fi jàlloon.
Man ànd naa ak yow tuuti Ndax Macky Sall fu mu dem.
Mais yow Bathie, dafa mel ne temps yi liñ lay jiiñ mi ngi bëgg a Nekk da ngaa bëgg a transhumé.
Waaw, non, may ma tuuti. Non, da ngaa bëgg a neexal sa émission. Non, xam nga.
Non, parce que discours bi nga tenir foofu keroog, ah. Boole ko accueillir ministre bi, ministre bi recevoir la, nga diw leen bër bi foofu noonu. Ñu bëri daal nee nañ daal sagara ngi xeeñ, da ngaa bëgg a jóge ci UJTL bi parce que foofu daal moom mooy loolu dem dem fee.
Non, xam nga Non, Awa, dama bëgg sénégalais yi aussi parfois ñu changer aussi doxalinu politique. Ñun ay ndaw lañ. Man UJTL amul dara, amul salaire, question de forme la rek, organisation parti la. Man sama bët teg naa ko fu weesul UJTL. UJTL yow bu ñu génnoon nga xam ne sax du dara, parce que tit cadre de concertation la, cadre la boo xam ne dinañu permettre ñu former les jeunes.
Rawatina léegi bi PDS explosé.
Voilà, PDS explosé, kenn jaar fii génn sa courant fe ni mel noonu. Kon ñun dañu bëgg a teewaat nit ñi rek, moo tax ñu def lu mel noonu. Boo gisee mooy waral ay secrétariat, ay comité directeur, mais tey ñi daan ñëw ñu ca ñu bëri ñëw.
Li nga wax noonu sax, parce que yow UJTL seen assemblée boo fa demee da ngay tax Da ngay rus.
Non. Non.
Ñetti nit ak ñaar nit nga fay fekk, bàcc toog fee, kee toog fee, nga xam ne salle ba da ngay wàññi nit yi comme feebu ceeb.
Mais Dama ne la xamal la, xoolal, am ñetti nit yu gëm PDS, déglu ma, am ñetti nit yu gëm PDS moo ñu gënal 100 boo xam ne dañuy ànd ak ñun te gëmuñu ñu. Xam nga ñun tey am nañ talent politique, xam nañ ñu, xam nañ ñi ñuy def ba transhumé, xam nañ ni ñuy def, yaa ngi dégg, ba am xaalis ci politique. Mais Ablaye Wade dafa ñu ji teraanga, surtout dëkk bi ñu nekk muy Touba. Ñu jàpp doomu muy Karim Wade.
Léegi
Ah non, dama bëgg na samay question. Non, xala Awa.
Tamit dafa Question yu bëri yu ñu war a aborder yoo xam ne Xoolal, balaa temps bi di léegi jeune Touba yi, yow coono gi nga xam ne nii sonn nañ ko, nga yaakaar ne 100 millions yi kese mën nañ ci génne, lan lañ war a def exactement lu concret loo xam ne nii tey coono bi jeunes yi nekkee fii Touba?
Awa, da nga may déglu. Awa, da nga may déglu. Waaw, d'accord, mais nag aussi
Parce que ministre bi wax na ko démb, boo 100 boo jël 53 % yi amuñu métier, waxuma laa nag di am xëy. Léegi ak loolu lan lañ, ban politique lañ war a mettre pour mën leen jàppale?
Sama désolation foofu la nekk tey. Sa question foofu laa bëggoon nga ne ma montant bi nga xam ne dañ ko alloué à la jeunesse de Touba.
Mais ci loolu la dugg.
Man j'attendais des milliards, ñu ne 1 milliard pour la jeunesse de Touba. Man foofu laa doon xalaat par rapport ak vu le poids bi nga xam ni Touba moom la représenté économiquement dans ci pays bi. Mais Awa, loolu moom damay renvoyer beneen inquiétude nit ñi: est-ce que am nañ benn programme bu fiable sur la jeunesse?
Mais ANPEJ nag tamit ne dégg nga ministre bi.
100 millions du dara. 100 millions boo ci ndekkee ndekki lu baax mu jeex. Non, dama lay expliquer, 100 millions du dara. Foofu laa am problème. Non, dégg nga, expliquer. Xoolal, wuy ma, gis nga ndaw. Le Sénégal est un pays composé essentiellement de jeunes, particulièrement Touba. Ay ndaw rek ñoo fi am, mais surtout ndaw yoo xam ni seen liggéey formalisé wuñu ko. Fii d'habitude da ngay jóge daara, boo ñëwee dem nga ci marché Ocass bi, yaa ngi de, wala nga yor charrette. Mais ñun amuñu dara, amuñu géej, amuñu dara, mais nañ ñu jox xaalis. Et aussi je dénonce benn affaire bu xaw a grave: PUDC bii ñu def nii, Touba bokk ci, le département de Mbacké bokk ci, boolewuñu ko ci. Kooku na ngeen ko yëraat. Te pourtant kuy falu fii ngay ñëw, kuy ñaanlu fii ngay ñëw, ñuy nax suñu ñuy nax, di nax suñu sëriñ si, di nax taalibe yi. Moom mënatuñu leen sax nax parce que léegi ils sont conscients. Waaw, parce que nag aussi dafa am loo xam ni.
Mais est-ce que ak 100 millions yi fonds la boo xam ne nii dañ ko teg noonu pour xool? Parce que Mame Mbaye Niang wax na ko, nee na lii la woon woon ni na andi fi ay fonds yoo nga xamante ne nii comme ni ko waa PDS defee, dañuy toog rek fonds bi seey, kenn du xam fu mu dugg.
Non, la woon woon ni wut.
Léegi lii est-ce que dañ koy essayer?
Non, du essayer. Xam
nga waxee affaire financement fii Touba yi tamit, xam nga réalité yi, souvent dañ fi andi financement, affaire bi mujj dem seey. Gis nañ ko ci ay secteurs yu bëree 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 bëri. Bi ci mujj mooy ci environnement bi. Touba ville verte bi, gis na ko, xaalis boobu xamoo fu mu mujj, déggatoo si dara.
Mais xam nga lu waral lool?
Tey bu est-ce que dañuy essayer ak 100 millions te am dëkk bi dafa xaw a fragile tuuti, dara day ñëw, xam nga mu am fu mu dugg te loolu kenn du ko mën a wax ak yu mel noonu. Est-ce que dañuy andi 100 millions yi, xool ba xam remboursement yi naka lay demee? Bu fekkee jaar na yoon, ñu jéem a essayé waat ba xam nañ andi.
Aw, foofu laa lay waxee.
Deuxième tranche beeg yooyu.
Dama ne la amul, man dégguma fa première tranche ak deuxième tranche, ñoom 100 millions la ñu wax.
Dane bu ñu fayee.
Bu ñu fayee, loolu politique Non, loolu D'accord ma ci.
Bu ñu fayee ñu jox ñeneen ñi amagul.
Xam nga man lu ma comprendre, Gis nga, financement boo bëggee tey ñu pérenniser ko, muy continuer, am continuité, doo fekk ab Awa Ndiaye, yaa ngi dégg, yaa ngi wala nga fekk ku mel ni man, nga xam ni am nañ si luñ jàpp, nga ne nañ ko financer, dama ciy noos wala ma def ci nangam. Financement da ngay xool koo xam ni dafa nekk ci jóg, yor dara di jóg, bëgg ku ko dollil, mu boole loolu maanaam pour mën a suqaliku. Mais ñun li yàq tey fi mu ne tey mooy financement politique. Tey boo xoolee tey ñi nga xam ne tey ñoom fonds yëpp ay fonds perdus lay mujj dem, parce que ay politiciens lañ koy neexal, clientélisme politique ak yu mel Waaw, mais loolu la.
noonu. Mën a jàpp. Mame Mbaye Niang démb nee na daal fonds yi du mel na yi fi jaar.
Waaw, mais dama la bëgg xamal.
ANPEJ bi moom.
Macky Sall, président de la République du Sénégal, est-ce que lam ñu diggoon tey ba léegi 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 naan ci rupture, loolu dootu fi am? Est-ce que loolu dañ na? Impunité dañ na? Farfarloo dañ na? Justice à deux vitesses dañ na? Ku droit de marche amatoo ko? Liberté yi ñu bafoué ko? Yooyu yëpp rupture la. Moo tax kii bu ñëwee dugg ci siège bi, gis nga naar bu ndaw lu mu làkk rek ca xayma ba la ko déggee. Donc pour vous dire que man yooyu nekkul yu may boo gisee ma minimiser loolu. Cër la nag, ministre de la République la, bu ñëwee dinañ dem par rapport ak yëf yi. Tey bu ma nekkoon chef de parti ba pare am ndombo tànk ci mairie wala ci conseil départemental, ministre bu fi ñëw dinaa dem recevoir la, parce que dinaa def, parce que nag dama bëgg Sénégal. Loolu sama image yu réew dama koy dëgëral. Mais li ma la mën a wax foofu noonu, que ñoom bi ñuy laaj réew mi, xam naa ni bon, damay confirmer rek li ñuy wax rek, Macky Sall ne connaît pas l'État dans la profondeur. Certes mos na ko rek, waaye nag xamul woon réalité yi.
Waaw, bu ko xamul ci moom jox nañ ko vote moo ko yore.
Loolu moom jox nañ ko, mais 2017 na fi jógee.
Loolu daf ñuy dugal ci li nga xam ne moom moo xew fële ca université.
Waaw, lu ñaaw loolu ngay wax, waaw.
Li la fa xew, sànni ay xeer ak affaire yu mel noonu, président bi ñëw, loolu man est-ce que seen loxo génn na ci yéen tamit? UJTL ñu ngi ko fay jiiñ ay baaraamu tuuma yu bëri ba gis nga sa waa ji. Ñoom Baara Ndiaye ak ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi jamono ji.
D'accord, bon, d'abord foofu.
Fekk fa ñoom Toussaint Manga ak ñeneen ña ca des.
Waaw, d'accord, xam nga politique moom léegi fi mu ne nii boo koy def na nga bàyyi xel ni balaa jant bee soo nga fanaan kaso. Kooku moom daf ci bokk. Macky Sall moom loolu la tëral. Nee na Sénégalais kuy def politique na nga ñeme kaso. Waaw, non, kaso rayut kenn, ndax sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Touba Khadim Rasoul sax jaar na kaso.
Mais bokkoo leen.
Waaw, non, waaw, mais non, dama la expliquer, dama ne la kaso nga ma wax, kaso nga ma wax. Mais Serigne Mbacke, Serigne Assane Mbacke, mais mu ngi nii tey ci kaso bi.
Assane Mbacke li ko fa dugal moom moo ko wax.
Mu li ko fa dugal moo ko wax.
Ah, publiquement.
Mais ka ko wax ni ka ko fa dugal taxawaat na ci télé bi ak si rajo yi ni loolu Serigne Assane n'a pas mis du feu à ma maison, wax na ko, Moussa Cissé Lo moo ko wax. Kon je crois que ni foofu, mais où est la responsabilité de l'État? Mais dama laa bëgg a xamal ni la gis nga université la fa xew, awa nit ñi ñu ngi ñaawlu, mais boo diggee Macky dafa diggee 3 ans ñuy xaar, boo yi mënatuñoo jot seeni bourse, inscription yu jafe, condition, mais couloir yi, mais yéen seen télévision yi, pavillon A filmé nañ ko, xale yi condition yi ñuy tëdd dafa metti. Ba pare ñuy bu ñuy politique naan la jeunesse, la jeunesse, la jeunesse. Gis nga nañ recadrer image yi, maire républicain yooyu noonu, étudiants yi ñoo doon xaañ Macky Sall, ñoom ñoo xaañ Macky Sall, ñooñu lañ war a jàpp tëj ci kaso bi. El Hadj Diaw deful dara, Bara Ndiaye deful dara, maire la, ñoom ñoo ko bëgg a def yëfi politique, mu jël ay conseillers yoo xam ne xamuñu dara, mais ay renseignements généraux lu ñu koy jariñ?
Ah, renseignements généraux yi dem nañ fa.
Et li ma ci metti, ah, maa ngi dégg ñu naan assise, mais na sacrifier ay doomu jàmbur.
Assise yi dañ leen.
Ma ne moom am na njaboot.
Mais est-ce que tamit police sukkandikuwul fu leer nañ ci image yi que ni na kii Diaw?
Yow ma.
El Hadj Diaw ak Bara Ndiaye bokkuñ ci mel noonu. Parce que tamit jàpp doomu jàmbur noonu carrément yóbbu ko
ci déclaration lañ ko jàppee ni moom waxoon na ni waaw kii du dugg fii, affaire yu mel noonu. Te pourtant waa maire ak attaqué nañ président Macky Sall, parce que Thérèse Diouf bi mu génnee maire yor COJER, moom lañ jox seen moyens yi, mu dem wut ay jeunes solal leen t-shirtu maire ñu ñëw. Waaw, mais damaa jaaxal bu ñu demee ba université Macky Sall di fa ñëw, ay maire, ay paawu 60 ans sol, man ab paa bu sol ni maire COJER, man daal vraiment xaw ma ban réew lañ jëm. Macky Sall dafa war a xam ne Sénégalais yi yeewu nañ. Sénégalais yi gis nga
ñu acte bi étudiants yi def, yow da nga si d'accord ak ñoom?
D'accord naa ci, moo leen dig defu ko.
Loolu tax na sa président war a ñëw, nga war koo xeexee ñeneen, nga jël ay xeer di ko sànni.
Ñu manifester. Ma ni
Buñ ko xaañoon léegi nag?
Ah, Macky Sall rek lañ fi njëkk a xaañ. Kuñ fi sànni dàll, ma ni ku def yaa diggee, yaa ngi dégg, la nga semé rek ngay récolter. Il a récolté ce qu'il a semé, c'est ça.
Léegi seen confrères yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca kaso ba, yéen yan Toussaint Manga boobu ba léegi yéen conférence de presse boo leen def ne nañ libéré Toussaint Manga, sëñ Assane Mbacké ak affaire yu mel noonu.
Bon.
Léegi fu ngeen ci toll? Ñoom Omar Sarr a ngi ne cell ak ay Ah, lu ñu def?
Non, newuñu cell. Xam nga problème mooy lan? Ñun
Fii bi ñu fi ñëwee Touba, dañoo ñëw dem kër sëñ Assane Mbacké, toog, dem ci xalif bi, dem ñibbi.
Léegi loo bëgg?
Gisuñu dara loo xam ne nii lu concret sax.
Lan nga bëgg? Xam nga ma ni damaa bëgg ñu wax lu leer. Lan nga bëgg?
Ah, li lu ngeen war a def comme ñoom yéen la ñuy xeexal, ñoom ngeen àndal bañ tëj leen ci kaso bi.
Ma ni may dama ni la dama lay wax benn affaire. Ñoom la ñu àndal di xeex. Ñu ngi xeex. Yaa ngi dégg? Ñu ngi def ay point de presse, ñu ngi def ay marche. Mais Waaw, non, dama lay expliquer rek.
Marche yu ngeen def? Fii ñaata demande de marche ngeen def, ñu rejeté ko, ngeen daw dem ñibbi?
Mais le rejet, waaw, xam nga daw gi mooy yow daw nga ko jàppee. Xam nga ñun dama jàpp ni Macky Sall bu respecté waaw
Mujjee woon lu ci biir kër daane da ngeen toog def jàngub alxuraan.
Xeeb na loolu lépp yooyu.
Livre électrique yi dañoo xaw a saf nag de.
Moo tax mu war a xam ni gis nga foo jaar jamono ji ak oto, na nga bàyyi xel ni mën nga fa doxaat ak tànk. Yàlla dafa noppi. Bu jàppee ni ñun mënuñu xeex ak armée, buñ ko waxee it, buñ ko waxee mënuñu xeex ak ki ñi nga xam ne dañoo yori liif, yori fetal. Moom téye nguur gi jaral na ko fi mu ne mu damm ñu marche ñu, yaa ngi dégg, ñu tiire suñu kaw, jaral na ko. Ñu nit respecté suñuy réew dina tax duñu def Non, waa d'accord, yow yaa naan ragal.
Ak ragal.
Waa ku ragal, yaa ngi dégg.
Daw.
Doo demander ay marche, doo def ay sitting. Yaa ngi dégg.
Demande daal xam naa ne gërëm bu baax même ci rejet bi.
Gis nga lii ñuy def nii, lii ñuy def nii, lii ñuy def nii Non, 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 xoolal télévision bii nii tey ñu génn nii di wax tey, bu leen mënoon sax arrêté télévision yi ñu tëj ko. Yaa ngi dégg, ñun bépp moyen d'expression bu ñu mën a tey faire face à ce régime, parce que nag na xool ñi fi jaar, ndax jël ay exemple ci njiitu réew yi fi jaar.
Loolu yëpp
Kon je crois que ni moom moo war a delloo si xam ni président de la république dafa war a nekk koo xam ni dafay yërëm askan.
Léegi même mbiru sëñ Assane Mbacké bi sax, loolu am na lu ci xaw a rax tuuti, parce que yéen waa PDS da ñoom ak groupe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk si ginnaaw sëñ Assane Mbacké, dañoo yéen a ngi ànd nii de, mais taxoo leen ngeen kiiw, parce que ñoom dañoo jàpp ne yéen waa PDS ngeen bëgg a jël xeex bi nangu ko nekk ci kanam, ñu leen di gis, ñu yaakaar ne yéen a kii.
Non, non.
Ñoom tamit ñu leen di jéem a xëcc ñoom tamit pour wan leen ne xeex bi du seen xeex, ñun ñoo ko moom.
Non, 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 awa, non, awa, déedéet de, non, non, je suis pas d'accord. Xam nga lu tax? De passage may nuyu kilifa yooyu, seen courage, di ci di teg nuyoo bi rek ci sëñ Abdou Khoudoss Mbacké, parce que tit aussi Touba dafa nekk dëkk boo xam ne yaatu na, yaatuwut, xamante nañ. Seen combat sëñ Assane la moo ci gën a fës, mais ñoom combattre ñu rek sëñ Assane kese. Am na ay lobby yu am ci dëkk bi, ñu ngi ciy wax. Yaa ngi dégg, ñoom dañu am seen un tas de problème yoo xam ne waaw, non, da nga may déglu, da nga may may.
Déglu, mais dama laa bëgg a indil benn leeral bu gàtt foofu. Loolu ñoom nee nañ kuréelu Mbàkke, kuréelu ay jeunes la ñuy sant Mbàkke, xaw ma kii, ñoom ñoo def seen association. Yéen ñi ngeen nekk parti.
Waaw.
Nekk opposition, di am lu ngeen di xeex.
Teew dañ fa teew ngir dañ fay teew ñun comme ay taalibe, ndax ay sëriñ lañ.
ñoom dañ ne ñoom
Yaa ngi dégg, da
teewoo leen fa comme ay taalibe, parce que bu ngeen fa teewoo moom taalibe, sëñ Fallou du fa teew, sëñ Fallou Mbàkke.
Mais sëñ Fallou doomu kan la?
Doomu sëñ Mbàkke soxna.
Kuñ ko tudde?
Ah, man xaw Sëñ Fallou surtout.
Sëñ Fallou lañ ko tuddee. Sëñ Assane kuy maamam du sëñ Fallou?
Non, man lijjanti ma côté ci côté Bu fekkoon da ngaa
Man loolu laay lijjanti. Boo ko tax mu teew sëñ Fallou, premier point de presse bañ fa def, est-ce que jël na kàddu? Il a pris parole? Amul benn point de presse bu mu jël kàddu.
Mais en tout cas am na.
Ma ni Mbàkke la sant.
Am na siisante bu ma la ko waxee gëm ko.
Collectif di Collectif des Mbàkke Mbàkke nga wax.
Yéen ñaar, yéen kuréel, yaari kuréel yi ñi ngi ànd de di jàppalante, mais am na ci biir.
Bu ñu neexee Léegi sax bu ñu neexee, ndax sëñ Assane, ma ni xool, siisante wuñu bu ñu booleeg ñoom. Gis nga lépp loo xam ne mën na génne cause sëñ, parce que nag kaay ma xam.
Parce que yéen il paraît que jamono yi da ngeen xaw a néew doole fii ci départ.
Non, du cadre néew doole, non, c'est que dafa mais aspect politique daf cee dugg. Serigne Assane Mbacké, problème am nekkatul problème mu kër gi ñuy wax taal na ko taalu ko, problème mu politique moo ci dugg. Dafa nekkoon ko fësal cofeelam ci Karim Wade, moo tax ñu nit par reconnaissance dañ koy rendre la monnaie, dañ koy soutenir.
Léegi ñu bàyyi ñu génn ci affaire Assane Mbacké bi, xam naa sëñ Abdou Khoudoss dinañ ko dalal incha allah.
Waaw.
Ñu dugg ci parti bi. Maa ngi doon wax sànq affaire siisanteeg ko kiyanteeg yu mel noonu. Yéen ki seen biir presque mën nañ ne léegi amatoo leen doole bu baax a baax noonu.
Bàyyil, amatuñu doole. Waaw, ñun amuñu doole. Waaw, mais dafa nànk.
PDS fii daanaka ñu ànd ak ñoom bare. Gis nga ñi fi nekk nii di comme maire Soda di wax, ñi teeru woon Ablaye Wade affaire ñoom, ñooñu Ablaye Wade lañu bëgg.
Mais fii su fekkee dañuy wax parti bi carrément, parti bi amatu fi doole. Yëngu-yëngu yi fi xaw a am ak kus néew, sëñ Fallou moom moo ko fi xaw a def. Sëñ Fallou ci seen biir nang Cheikh Mbacké Bara Dolly moom nii lañ def, dafa jaar gauche mu jaar droite. Yéen a ngi ànd ak sëñ Fallou, ñii ànd ak ñii. Aïda Mbodj nekk Bambey fee di xeexanteeg
Aïda Mbodj bokkuñu ak moom fii ci local nga wax, dama lay expliquer. Xam nga yow da ngaa bëgg ñampaan sa émission ba mu neex, moo tax nga bëgg indi Aïda Mbodj.
Non, li fa xew réalité bi.
Waaw, non, da nga may déglu. Aïda Mbodj dafiy intervenir, xam nañ loolu.
Man mais lépp ci région bi
c'est bien. Aïda bu nekkee dafay intervenir fii pour Touba, mais falil Touba yaatu na, Touba kenn moomu ko, mais tant que mu ngi intervenir ci PDS dañ koy saluer. Loolu lu ci nekk. Mais dama laa bëgg xamal ni la parti bu am problème, yaa ngi dégg, fépp la. Mais waaw, da nga may ba may tuuti. Waaw, da nga ni ma dafa da nga ne division dafa am. Division amu fi. Même bu amoon te ñun ñëpp des ci parti bi rek, c'est bien. Kooku dama la ko bëgg a xamal. Maa ngi yow bu ñu nekkee tey ci benn, comme ñu ne ci PDS, ngay responsable, may responsable. Saa yu ma xëyee damay ne ci luy indi ay militant, saa yoo xëyee da ngay ne ci militant. Waaye bu ñu xuloo ba 2017 te ñu jox Karim Wade réew mi, baax na. Division boobu kat baax na. Waaye xam nga ban division moo bon? Kii taxaw fa la génn dem APR wala kële dem fenn, loolu mooy division. Mais ñun suñu biir divisé wuñu. Serigne Cheikh ak Sëñ Fallou benn lañ. Ñoo bokk seen benn lañ, ñoo bokk seen Serigne Touba, ñoo bokk seen conseil départemental, ñoo bokk seen parti. Waaw, bokkuñu sax lu ñuy wut. Kii secrétaire général fédération la, kii chargé des affaires religieuses la. Bàyyi leen jaxase ñuy, bu leen ñu jaxase.
Kenn jaxasewu leen, Ñoo fi leeral seen histoire ba mu
Mënoo leen ñoo jaxase. Da ngaa dégg ñoom ñaar kenn ku ne wax sa morom ci rajo?
Waaw, bañ a wax loolu ñoom loolu.
Waaw, foo ko dégg?
Wax nañ ko ba Rajo yi ak lu
Amut fenn. Ah non, xam nga dama laa bëgg a xamal mooy
Jibawuñ carrément, dañoo bokk même parti bi.
Non, fi mu
Yow mi tamit yéen UJTL seen biir da ngeen am ñu ngeen di àndal ak ñu ngeen di bàyyi. Yow mi ak sa waa groupe sëñ Fallou ngeen àndal, ku laal seen Fall sëñ Fallou ngeen jóg.
Déedéet.
Ku wax sëñ Fallou ngeen jóg. Dafa mel ni daal
Dama laa bëgg a leeral foofu nag. Gis nga, avant UJTL dama doon ànd ak sëñ Fallou. Xale laa ci jëmm, mais sëñ Fallou damaa bokk ci cabinet politique am. Loolu dama la koy leeral. La cabinet politique gu sëñ Fallou laa yor. Bu amee tey nit koo xam ne tey politiquement dafay attaquer sëñ Fallou, yaa ngi dégg, pour atteindre dignité am wala honneur am ci man titre, parce que man maa yor nu mu tëti chargé wu jeunesse wu cabinet politique am. Donc damay riposter ci cadre boobu, mais du ma tudd UJTL wala du ma tudd daan ñëw ministre bi démb pour wax la ni la yaa nga fa woon, mais déggoo benn yoon ma wane fa casquette politique. Dama am beneen ndomba tànk, moom laa fa représenté. Man xam naa li may def te mën naa koo ràññeetle. Xam nga li am solo mooy Karim Wade moo ñu ñor, Ablaye Wade moo ñu ñor. Touba nee nga parti bi doxu fi, te bu ñu demee élection mu jàpp ñi fi nekk ñëpp wulli leen. Kon kay fa lillaahi alhamdu, na nit ñi bëgg Ablaye Wade te ñuy wote rek. Dama laa bëgg xam ne gis nga meeting neex na, ndaje neex na, mais ñiy wote ñu ngi ci biir kër yi. Ablaye Wade nag def nañ ko ci xol yi. Xanaa xamoo ñun ñi ñuy wotal am na ci ñoo xam ne tey dañuy dem nekk ci campagne, mënuñu def sax 10 ndaje wala 20 ndaje, duñ mënuñu ko def. Xoolal Touba ni mu toll, mais nit ñi ñoo bëgg Ablaye Wade parce que nag dañ ko bëgg a delloo njukkal.
Mais loolu yaakaar naa bàcc fi mu nekk nii, est-ce que du yaakaaroon ni fi mu ne toll nañ ci moment boo xam ne mi ngi jeex, parce que gis nga.
Mais ndaje APR bi am démb, bu dul woon PDS, ministre de la jeunesse, bu dul woon PDS. Kon xam nga waaw, loolu dama bëgg nga confirmer ko, mais dama laa bëgg
koy confirmer te man awma ci dara lu ma leer.
Mais ña fa nekk PDS moo leen fa indi.
Léegi loolu jàll na. Léegi Ablaye Wade mi ngi toog fa mu toog boobu ba léegi mi ngi ne mu waxatul dara.
Ah waaw.
Nee na Karim Wade moom mooy candidat PDS. Aïda Mbodj taxaw na fee ne moom tant que Karim génnul moom du ànd ak moom. Modou Diagne Fada jaar ne PDS mën nañ ñi ñoom Omar Sarr jaar ne, Mamadou Diop Decroix jaar ne, mu xar ñaar. Léegi yow dama bëgg waa Touba seen UJTL bu Touba seen position ci loolu fan la? Yéen ci ñan ngeen ànd?
Ñun suñu position mooy position parti bi, mooy position Ablaye Wade.
Non.
Waaw, may da may déglu.
Parti dafa xar ñaar.
Mooy position bi Omar Sarr nekk, Ablaye Wade jox ko ndigal, ñun ci dynamique boobu lañ nekk. Nekkuñu ci Fada, nekkuñu ci Aïda Mbodj, yaa ngi dégg. Ñoom it ci parti bi lañ bokk, dégguma benn yoon ñu génn. Mais dama ni la amul ay Fada ak yu mel kenn na fi am.
Duñu génn parce que bu ñu génnee Ñàkk seen député.
Non, dafa nag Kenn moo fi am: Ablaye Wade secrétaire général national, Omar Sarr le coordinateur, Karim Wade le candidat du parti. Ñun dynamique boobu la ñuy suivre.
Mais yéen candidat boo xam ne mu ngi ci kaso bi te yéen leer na leen ni peine bi ñu ko tëj dana romb moom date bi nga xam ne moom
Mais da nga koy ñaan, mais xanaa ñaanu yàlla Karim génn.
Non, du ay affaire de ñaan yàlla ak yooyu. Li yoon wax, li yoon defagum, ñun foofu lañ toll.
Nit Nit da nga ko tëj 3 weer.
ñaan tolluñu ñun duñu sëriñ bay ñaan. Fan fa léegi leen yoon naka ngeen ko war a mën a
Waaw, non, dama laa bëgg a xamal ne du nit dinañ ko tëj 2 ans, ñu def 6 mois ñu gracier ko.
Ah, kon yéen a ngi xaar grâce bi kon.
Non, pas grâce, mais dama ne la Mais Macky mën na dem ba ci biir.
Mais
Pourquoi ñun le 20 yaakaar nañu Cour suprême dina jox Macky, dina jox Karim Wade dëgg. Ñun loolu lañ gëm. Dañu optimiste. Le 20, mais Karim Wade day génn bu ñu doxalee yoon, bu ñu defee ay tappale nag, bon, ñoo xam, mais ñun loolu lañ gëm. Moo tax ñun, xam nga, ñun gëmuñu ni dinañ dem ay. Mais pourquoi Karim par force day dem 2017? Mais ça, c'est une détention arbitraire. Mais ONU, mais wax na ko, ku war a wax wax na ne président de la République yi nga xam ni tey dañ doon violer convention yi nga xam ni tey moom la bitim réew di xaatib, suñu réew ratifié ko. Donc ñoom ñëpp sanction yi dal na leen. Dama koy woo à la retenue, à la raison, na bàyyi doomu jàmbur ji. Ablaye Wade ndigal la ko bàyyi fa mu nekk, kenn ëpp ko fulla. Bañ ko waxee doo marche, dafa dawal otom ñëw bëtt barrage. Serigne Sidi Maxtaan Mbàkke moo ne ko demal toog, bàyyi ko. Taalibe la, sëb sëriñ. Ah mais nee na la toogal, doo toog.
Ndigal gi dañu bëri nee nañ da cee sant Yàlla, parce que léegi mënatul dajale ñaar.
Ndigal boo ci santul Yàlla nooy def? Sëb sëriñ bu la digalee kay.
Kon moom yàkkamti woon
Moo sëb sëriñ bu la digalee, yow sa borom kër bu la digalee, da nga ciy sant Yàlla.
Bi ne ko Ne ko demal toggam daal dem ñibbiwaat.
Ma ne waaw. Ndok.
Këram daal di tëdd ak yu mel noonu.
Ndok, ndok.
Kon daal yéen parti bi fi mu nekk nii, affaire Modou Diagne Fada mi nga xam ne nii daanaka génn naa.
Non, man je ne veux pas dugg si ay.
Tax doo leen si dugg?
Non. Non, xoola, wuy ma man.
Te Fada yore mbooloo.
Non. Non, wuy ma, je vous dis une chose hein. Modou Diagne Fada suma mag la, suma xarit la. Dama lay wax loolu, suma mag la, suma xarit la, ñu seq jàmm, di ma woo, di ma xelal, yaa ngi dégg, di ma encourager. Si télé laa toog, mais bokk ma ak moom démarche.
Ba léegi nii.
Waaw, non, dama lay expliquer rek. Ba léegi nii laa dama ne la, la mu gëm wax ko. Man gisuma ni moment bi war nañu def ay changer affaire yu mel noonu. Mais nag c'est son point de vue, dañ koy respecter. Man da bëgguma man PDS.
Mais est-ce que mënul yàqal lu bëree bëri PDS, wax dëgg Yàlla, parce que daal PDS nekkul ci moment boo Ay division yu mel noonu.
Bon. Waaw, mën nañu, xam nga, coow. Coow Baaxul fenn, division baaxul foofu. Man sax loolu dama ci ñaan ñëpp kuy PDS, que ce soit Aïda Mbodj, man bëgguma di wax lu ñaaw suma mbokk libéral, parce que tit Aïda am na mérite ci parti bi, Fada aussi am na mérite. Il a travaillé pour le parti bi mu ci nekkee xale la ci ne. Man dina ma metti tey ñu ni ma Modou Diagne Fada génn na parti bi, dina ma metti Aïda Mbodj, dëgg la ci alternance bi la ñëw mu génn, parce que tit politique mbooloo mooy doole. Loolu daf may permettre ma revenir fii si suñu base yi. Je lance un appel: problème yi am si département bi, muy ñaari fédération yi ñuy tudd, ay Fatma Diop, ay sëñ Afe, keneen ak keneen ak keneen. Gis nga, li am solo mooy ki man ñun xam nañ ko, nañu ñeme dëgg, jox ki man mu jiitu, ñi ci des topp seen ginnaaw. Ci mbooloo rek, booloo rek ci lañ mën a gañe, ci booloo la ñu nit ñi mën a estimer. Mais division amul benn njariñ. Gis nga, nit mën nga ko yéene lu nekk, yaa ngi dégg, mais bu dee lu baax mën nga ko njëkk a jot, mais bu dee lu bon yaa ciy jiitu.
Léegi ci loolu laay ci maire Fatma Diop moom nga tudd, ci laay dugg. Problème maire Fatma Diop, yow bi leen di waat recevoir, yow yaa ngi fa woon.
Waaw.
Ànd nga woon ak ñoom. Problème boobu naka la demee?
Bon, problème bi ni mu demee, Ablaye Wade moo ni sëñ Fallou, ndegam Sakho décroché na, ñu ngi naan dem na APR, dama bëgg nga defal ma liste pour proposer ma benn bureau départemental pour la fédération communale de Mbacké. Bi loolu amee, sëñ Fallou ni ko man loolu du ma ko def, woo leen, woo leen ci conseil départemental bi. Ñoom ñu toog. Bi ñu ñëwee toog, ñoom ñu waxtaan, sëñ bi ne leen exposé leen problème, ne leen concertez-vous. Mais bi ñu concerté, le jour du vote, ñoom ñu dem, man teewuma fa, sëñ Fallou teewu fa. Ñu def un bureau, am ñu déserté génn te proposé woon lañ. Xam naa lañ leen proposé, ñoom la ñu bàyyi, ñoom ñoo xam. Mais à l'unanimité ñu fal maire Fatma Diop. Bon, mu am ay contestation ak yu mel noonu, loolu mënut a ñàkk, mais ñu démarré woon négociation, waxtaan. Sëñ Afe Mbacké bu Daaru Salaam, bon, dem rangé wu ci Serigne Cheikh. Sëñ Cheikh Bara Dolly jàppale ko. Bon, mu am ñaari audience, mais man audience bi ma fekkee, te Yàlla rek a tax may wax, fekkee mu audience su jàmbur, du ma ci, du ma ko ne, mënu ma ko nettali. Ablaye Wade ñu wax processus bi nga xam ne ba ñëw, mu ni maa yónni Serigne Fallou, maa ne ko nangam, sëñ Fallou maa ngi lay gërëm, parti bi bu doon ñaar, yaa moom xaaj bi, ma moom xaaj bi, ndax Cheikh Gaïndé Fatma. Fatma mun naa mun ko bu ñu paree nañ dem ci kaw mu nuyoole la ak Viviane.
Pape Samba Mboup jël leen ay numéro mag yépp. Mu ne ko lii sax daf ci baax ñuy changer, parce que góor ñi rek, ndax ñi ma defal teraanga ñëpp moom moo ko de Mbàkke dañ maa war. Kon nañu changer sax def jigéen. Kon sawar na ci. Mu ne ko dinaa la jox permanence. Mu ne Ablaye Faye wutal leen ko oto. Yaa ngi dégg? Depuis boobu ba mu amee ba tey, ñu ca gannaaw suba sa Pape Samba Mboup jox ko ab oto, proposé ko oto bi, état bi mu nekk neexu ko ci li ma xam. Mu ne ko seetal leen ma beneen. Dugg na comité directeur, ñu ngi koy woo réunion. La responsable des femmes ci secrétariat bi, Woré Sarr, ñoom ñaar ñu ngi liggéey. Awa Diop la même chose. Donc lépp luy am ci parti bi ci kaw, en tant que kilifa mu ngi jot information bi. Yamook yam kook sëñ Fallou mi secrétaire général fédération bi fii. Kon je crois que ni kooku légitimité am, bon, man je crois que ni parti bi ci kaw rejeté wu ko.
Mais sëñ Afé nag moom.
Bon, sëñ Afé, déggoon ma la, man du ma wax.
Ah, comme yow nee nga fekk nga audience bu Wade, moom moo ci làmmiñam ak ci sa nopp.
Non, ñaari audience la, ñaari audience la, ñaari audience la.
Waaw, nga ni moom moo fal maire Fatma.
bi ñu génnee Waaw, dama ne nangul na ko nangu, dama ne.
Njaarewul ci suuf naan sëñ Afé yow yaay président.
Mën naa nekk di, mën naa nekk di. Mën naa nekk, mais dama ni la man wóoruma. Li ma leer ba leer, non, dafa nag xam nga lan moo ma leer, li ma fekkee daal sama gént laa mën a nettali. Lii daal Ablaye Wade wax na ko ak moom, yéegal ko ci kaw, moom Omar Sarr, Abdoulaye Faye ak ñoom ñoo fa nekk ci kaw, ñu wàcc.
Comme daal boobu nga fekkee, yaakaar naa ni peut-être mais bi ci des moom xaw ma.
Bon, mais xam nga Non, déglu ma, gis nga sax que ce soit muy maire fa, gis nga, waaw d'accord, xool même bu sëñ Afé valable woon wala keneen, man li ma bëgg mooy que ñu jàmmoo.
bi ñuy wax ak yooyu.
Gis nga nag awa politique bii nii, loolu dama koy wax sama mbokk libéraux yi, tibbante tànk bi bari na ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, ba ci mag ñi. Mais gis nga oto bi ci kanam rek la ñuy corné.
Mais fii
Kenn ku ne xamoo loo yeewoo. Gis nga
Touba léegi man li ma si xaw a jaaxal mooy daanaka région yi ci des doo leen dégg si wàll fii rek ngay dégg. Fii moom li fi
Parce que ay amateur lañ, parce que dafa bëri ay amateur. Xam nga amateur, danaa la wax nag, un professionnel, la différence entre un professionnel et un amateur. Un amateur, c'est quelqu'un qui aime les détails. Un professionnel, yaa ngi dégg, évolue sur des principes. Politique dafa nekk loo xam ni dafa rafet, dafa nobloon, mais doxin bi, mais bu ñu demee ba ñuy bokkante parti di tibbante tànk.
Non, xam nga Touba bu njëkk, mais léegi Touba moom loo wax ci politique moom lim ni mel léegi fii de moom.
Non, c'est vrai, ah man foofu man je suis parfaitement d'accord. Moo tax nag gisuma lu ko fi jar. Yàlla noppi na, nit ki li mu war a doon da nga koy doon, mais dañ lay calculer sax naan ah kii de buñ ko jàppul tànkam mën naa doon lii, mën naa doon lii, est-ce que dana ko fekke ah.
Loolu yéen ñi si bëgg ndooma tànk yéen a koy seet. Ñu ngi may signaler que ni li des ci waxtu bi bariwul. Presque ay 4 minutes 3 yooyu lay def. Yan tënk nga ciy def ak naka ngeen war a mën a daal xoolaatee seen parti yéen, comme amoo leen doole, ku amul doole day xam fu nu mu war a def ak ni mu war a kiyee boppam.
Waaw, bon. Bon, pour le moment je vous dis que Waaw, ñu ngi ci opposition bu metti sax.
Te yéen a ngi ci opposition.
Bu jafe, Parce que non, élection yi 2017 lay doon.
Xamaguñu élection yi kañ lay nekk. Seen candidat mi ngi ci biir Seen candidat mi ngi ci biir Seen candidat mu ngi ci biir kaso bi.
Élection yi 2010, ne t'en fais pas.
Da jamono yi tàggatémbe ngeen, lan ban appel ngay lancé wala lan ngay mën a wax daal pour tëjee ko? Yéen ndaw yi UJTL presque ñi déserté nañ.
Waaw, man ñan ñoo déserté?
Bëri na waaye yow tamit nag.
Non, dama lay expliquer.
Yow mii ci sa bopp sax ñi ngi naan yaa ngi APR rek nekkoo fa ngay joxe bopp ak di rocci làmmiñ.
Waaw léegi non, attends nag, dama lay wax benn affaire. Loolu yaa ngi koy café. Non, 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 dama lay expliquer.
Information bu siiw la te yow sax xam nga ci li may wax dara.
Non, non, déedéet, c'est pas vrai.
Ba ci démb moom moo ci mujj démb.
Ah mais démb da ngaa dégg ma tudd politique? Yow xanaa déggoo li ma la wax.
Du affaire politique mais Matar Diop mi nga xamante ne nii nee nga moo la boole ak ministre bi, ñu bëree tam ndawam APR la nekk, ñu bëree bëri wax nañ mi ngi def ay démarches pour nga ñëw fekk seen yow tamit.
Bu dee teew ci Non, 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 non. Awa.
Nopp amul kubéer.
Awa, démb yow yaa ngi tu étais là-bas. Dama laa bëgg a xamal, man bu ma bëggoon dem si APR, nekkul Mame Mbaye Niang moom may yóbbu, tuuti na ci. Man xam naa li may jar. Ma ne bu nekkoon man damay dem APR, du Mame Mbaye Niang moo may yóbbu.
Kon daal loolu mun information boobu du dëgg.
Waaye non, xoolal yooyu ay waaye loolu dafa jegewul sax dëgg.
Waaw léegi kon avancé ci leneen ñu.
Non, dama laa bëgg xamal, man li ma ñor mooy Karim Wade, di ñaan suñu otage politique yi, Karim, Toussaint, Victor aussi, Cheikh Amadou Bamba Ba, ay ndaw lañ yoo xam ni yàgg nañ ci kaso bi aussi, di ñaan ci parti bi ñu def ay action ci ñoom.
Ak El Hadj Diaw mu mujj bi.
Waa El Hadj Diaw mu mujj bi, ñëpp rek bàyyiwuñu kenn.
Aussi ak Non, sëñ Assane.
Da waxoo ko de. Xaaj bi yëpp a ngi ci biir, ñu ngi kaso bi.
Waaw, non, na tëj ñëpp. Xoolal, gis nga bu tëjoon ñëpp, ay jinne ñooy ñëwaat représenté PDS, campagnal ko, gañe ko. Non, lu garaaw laa lay wax. Gis nga, bu tëjoon ñëpp, nga gis lu garaaw, miracle ngay gis. Mais man li ma ëppal solo mooy si dëkk bu tedd bi, ñun dañu bàyyi suñu gàddaay, suñu dëkk maam, ñëw fii ngir Serigne Touba. Ñi nga xam ni ñoo yor dëkk bi wala jege ñi yor dëkk bi, nañu yërëm taalibe yi, ndax lu ñu am ñoom lañ koy jox. Oto rim yeeg yëpp fi mu ne dafa Touba dafa mel ni sëñ bi fi mu ne comme Ndakaaru ci metti. Te Touba buñ daan jóge suñu kër maam, dañoo jàpp ni da ngay ñëw rek sëgg for. Mais nag bu fi yërmande amul nag, sëñ Touba daal jàngalewul loolu. Loolu daf ma ñor trop parce que dama li tax mu metti ma.
Yërmande mooy lan?
Yërmande gi Non, waaw, may ma tuuti.
Yërmande mooy wàcc yoon. Yor oto bu amul ay kayit comme ni nga ko waxee, oto riim yi ñu bàyyi la ci ngay daw.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti. Non, may ma tuuti, dama lay expliquer. Oto rim yi mënoon nañu wut benn convention boo xam ne, yaa ngi dégg, oto rim yi defuñu fi dagaa bu garaaw te feeñ na ci secteur du transport. Li tax ma wax loolu tey ci émission bi, dafa am benn chauffeur rim boo xam ne bi ñu arrêté oto rim yi ba tey, brouette la yor ci marché bi ci nawet bi. Te loolu man je crois que ni Touba jamonoy Cheikh Abdou Lahad, forot bu fi duggee daw. Alaaji Baara mii, yàlla na Yàlla yokk leeram, bi ñu problème mu rim yi amee, fekk nañ ko këram ni ko rim yi ñoo yàq dëkk bi, dañu ba bëgg ngeen mun leen njëkk leen ci sama parking bi. Loolu daal laa bëggoon wax ci côté boobu. Ñaareel bi mooy damay lancer appel à l'unité ñi fi nekk fii ak ca kaw, parce que tit instant yi dañu soxla doole. Képp koo xam ne yaa ngi dox di féewale parti bi, man des naa sa gëm parti bi des na. Ñun ñoo am nattu, Yàlla boole ñu wërsëg, nattu gi ñu am mooy Ablaye Wade.
Loolu est-ce que ñoom division lañ ko jàpp? Féewale lañ ko jàpp parce que dafa am ay idées yu ñuy défendre quand même.
Bon, quelles que soient les idées, quelles que soient les idées, quelle que soit la forme, mais li ma bëgg mooy man li ma ñor te mu nekk sama l'union des cœurs.
Unité bi, waaw.
Unité bi, loolu laa bëgg et une cohésion parfaite.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal Sa disponibilité, di gërëm tam
pour l'intérêt du Parti démocratique sénégalais. bon bëgg, waaw, bon, danaa tàggoo.
Une minute.
Waaw, une minute. Maa ngi gërëm ñëpp, di jéggalu lépp loo xam ne wax naa ko fi mu dëgg ci émission bi, ci sama njuumte la rek, waaye ñëwuma fi pour wax lu ñaaw, defar rek moo ci. Aussi Awa, aussi di la remercier wax dëgg Yàlla, parce que sama xarit nga, sama jigéen nga, yabante nañ trop. Xam naa bu ma naroon dem APR it yaa ma koy woo.
Man loolu sama yoon nekku ci, yow sa décision bopp la.
Parce que yaay sama premier concert, yaay sama premier concert.
Du tout, du tout. Sa yëf bopp la rek, sa dund la.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ñuy doon bàyyi xel, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm tam ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ñëpp ci technique bi, di leen dikk daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.